Aywa, xibaar yi biti réew, ñu tàmbale ko ak fitna ga am ca Soudan ak itam négociation, maanaam ay waxtaan ngir jàmm dellusiwaat. Ñi dox tànk yooyu nag di mbootaay xeet yi ñu naan ONU.
Voilà, surtout waxtaan bi ñu seq ko ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo représenté armée bi ak paramilitaire force de soutien rapide, ndaxte fi mu nekk nii situation ba dafa commencé doy waar ca biir réew ma, ndaxte ñu bare ñi ngi làqu seeni biir kër yi, waaye li ñuy wax réserve nourriture yi, lekk bi ak koppor gi dafay dem ba waaj a jeex takk. Loolu tax ba patron bi nga xamee ni moom moo yor affaire humanitaire bu ONU jamono ji ma ngay yéen négocier ab trêve, maanaam ñu teg ngànnaay ginnaaw 3 ay bés yoo xamee ni ay combat yu taratar moom moo fa am ba ñu bari ñàkk ci seeni bakkan foofu ca Soudan. Loolu tax ba ONU jamono ji daal ma ngay artu ni guerre bi daal suñ ko wëyalee, lu toll ci 2,5 million ci Soudanais xiif dina leen dal, te loolu ab pàcc la rek ci réew boo xamee ni daanaka lu ëpp xaaj ba problème boobu la ñu am jamono ji. Kon daal ONU ma ngay ñaax daal ñu wekkagum ngànnaay yi foofu ca Soudan ngir askan wi ñu mën leen jàppale ñu am lu ñu dundee. Dañuy dem fële ca RDC, République démocratique du Congo. Bilan bu inondation, mbënd bu métti ba fa am di yokku. Fi mu nekk nii ñi nga xamee ni ñoo fa ñàkk seeni bakkan toll nañ ci 400. Loolu nag mi ngi am ginnaaw taw yu métti métti yi nga xamee ni moo provoqué ay glissement de terrain foofu ca bët Saloum bu Kivu. Loolu tax ba ay néew la ñuy gis muy flotter ci lac Kivu boobu, muy image yu doy waar. Dañuy dem fële ca Pérou. Foofu nag lu toll ci 27 ouvrier ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab benn incendie boo xamee ni ci biir mine d'or bu nekk ci région bu Arequipa. Moom foofu la yëf yi amee. Loolu nag nee nañu benn incendie boo xamee ni moom moo waral explosion bu doy waar, te li ko waral du leen lu dul court-circuit électrique. Loolu tax ba famille victime yi jamono ji ña ngay daw di wutali commissariat bu leen gën a jege ngir rek am ay xibaar ci seeni mbokk. Fële ca États-Unis, ca Texas, lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ca Brownsville. Ñoom nag benn woto moom moo leen fiir te ba ñu doon xaar bus ci benn arrêt bus foofu nag. Porte-parole police bi jàpp ni teg nañu loxo ki nga xamee ni moom moo doon dawal bus ba jamono ji ña ngi koy faj, waaye enquête bi dina xool ndax la mu def moom moo ko tey wala simple accident la woon. Fàtte ñu jeexalee ko ak Joe Biden ba léegi sax foofu ca États-Unis. Moom Joe Biden ma ngay woo congrès ba ngir ñu aaye li ñuy wooyee fusil d'assaut yi foofu ca États-Unis, ndaxte tuerie yi dafa bare lool lool lool. Bu ci mujj rek ma nga amoon na fële ca Texas, ca bët gànnaar bu Dallas, nga xamee ni huit personnes, huit nu mu tuddati, juróom ñetti doomu aadama la ñu fa faat, ndaxte benn waay moom moo andi fusil am rek sotti leen ko, muy lu doy waar. Te président bu États-Unis nag nee na loolu jot na mu dakk.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi biti réew. Léegi léegi ñu xool jaww ji.